Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon niñ ko waxee woon rek, ñu ñëw ak yéen ci sallallahu ala Muhammadin, muy salaatu gu gàtt googu, salaatu gu gàtt googu te bari njariñ, bari ngëneel, bari ay xéewal yu ci ne. Nga xam ne boo ko dee xool ñeenti baat la. Sallallahu ala Muhammadin ñeenti baat la. Bu ko defee doon 14 araf, tolloog turu Yàlla woowu di Wahaabu wala Jawaadu. Kon 14 araf la ci ñi nga xamee ne duñu kontewaale alif gi nekk ci ala. Am na ñoo xam duñu kontewaale alif gi nekk ci ala. Boo ko xoolee kon boo jëlaalul alif googu 14 araf la. Valeur numérique am mooy limu boo xam boo arrêté lim bi mi ngi lay jox 368, 368, ci ñi kontaalewul ala gi, maanaam alifuk ala gi. Li ëpp ci ñun fii nag moom 368 lañ ko def muy valeur numérique am. Kon ñeenti baat la di, te xam ngeen ñeent li muy symboliser, ba noppi doon 14 araf, ba noppi valeur numéro am tolloog 368. Ba tey moom itam istixraajam 368 bi fi ñu ko génnee mooy ñeenti Muhammadu la. Turu Yàlla wi di Muhammad, 92 fois 4 moo lay jox 368. Te xam ngeen ne Muhammad ñeenti yoon la ñëw ci Alxuraan. Turu Muhammad ñeenti yoon la ñëw ci Alxuraan. Kon moom sallallahu ala Muhammadin ñeenti baat la, ñeenti baat ñoo ko composé. Ñeenti baat yooyu day junju, day symboliser ñeenti yoon yi baatub Muhammad ñëw ci Alxuraan. 14 yi day symboliser mayuk sun borom ak tabuk sun borom gi nekk ci salaatu gi. Ba tey nag 368 yooyu di symboliser nag jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne indi nañ tur wi. Kon ñeenti yoon la Muhammad ñëw ci Alxuraan. Bokk na ci yooyu wa ma Muhammadun ila rasulun qad xalat min qabli rusulu, ak ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima, ak wa amanu bima nusila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kafara anhum sayiatihim wa aslaha baalahum. Ba ca des mooy Muhammadu Rasulullah walladina mahaw ashiddaau ala alkufar, ba ni aaya ba jeexee. Nga xam ne aaya boobu rek, Muhammadu Rasulullah, aaya boobu wax nañ ne 28 araf yi nga xam ne mooy alphabet abajada ñëw na ci aaya boobu. Ci ñaari aaya la ñëw ci Alxuraan, Muhammadu Rasulullah gi ak suma anzala aleykum min ba'dil ghammi. Ñaar yooyu la arafi abajada ñëw ci aayay Alxuraan yi. Kon baatub Muhammad ñeenti yoon la ñëw ci Alxuraan, ëppul yeesul, mooy ñeenti yooyu ma ko ma tudd. Muhammad nag valeur numérique am mooy 92. 92 boo ko jëlee ñeenti yoon moo lay jox 368. Moo tax sallallahu ala Muhammad day junju ñeenti Muhammad yooyu ñëw ci Alxuraan. Moo tax mu doon ñeenti baat. Ba tey moo tax valeur numérique am toll nag ñeenti Muhammad nga xam ne moo ñëw ci Alxuraan. Muy salaatu gu am doole, salaatu gu bari ngëneel, salaatu gu neex a neex, salaatu goo xam ne bu ñëpp xamoon li ci nekk danañ ko di jëfandikoo. Dana joxe wërsëg, dana joxe bayre, dana tax a mucc, dana tax a aaro. Te it mboolem ngëneel yi nekk ci njëriñu salaatu salaam yépp mi ngi ci, ndax julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama.
Waaye nag lu naqaree saxal la, lu jafee saxal la. Ku am ak dogu dëgg-dëgg moo koy saxal, moo ko mën a saxal, moo ko mën a saxoo. Ku am dogu dëgg-dëgg moo ko mën a saxoo. Ñu ñëw nag lenn ci ay njariñam te sukkandikoo ko ci fu wér, nga xam ne luñ ci wax danañ la wax téere ba nga ko mën a fekk, ba nga xam ne ndax it nit ku ne li muy wax war naa indi fa mu koy sukkandiku. Boo demee ci téere Sëñ Suhaybu bi ñuy wax Qurratul Ayni, téere bu am solo boobu muy Qurratul Ayni fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayni, wala bu doon neexee nga tuddee ko Tashiilil Manaafi, kitaabu Tashiilil Manaafi fi tawdiihi ba'di sunanin nabi shaafi, bu la ci neex nga wax ko. Boo demee ci téere boobu ci page 162, xëtu 162 jëm xëtu 163, danga ko fekk Sëñ Suhaybu mu ne sallallahu ala Muhammadin, mu ne googo julli ku ko wax ubbil na boppam 70 bunt yërmande, te Yàlla dana ko sopp, jullit ñi danañ ko sopp, kenn du ko bañ ku dul ab naafeq. Boo ko waxee benn yoon rek ubbil nga sa bopp 70 porte yërmande. Ba noppi nag Yàlla bëgg la, jullit ñi bëgg la. Ku la bañ rek, ku mënul ci yow dara bañ la rek, kooku ab naafeq la. Yaakaar naa sallallahu ala Muhammadin bu amutoon benn njariñ bu dul yii ñu wax rek doy na njariñ sëkk. Benn yoon boo ko wax nga ubbil sa bopp 70 buntu yërmande. Ba noppi Yàlla sopp la, jullit ñi sopp la, naafeq rek moo lay bañ. Bu amutoon benn njariñ bu dul lool rek doy na. Boo demee ci téere bu ñuy wax afdalu salawaat ala sayyidi saadaat, te boroom xam-xam bu ñuy wax ay Cheikh Yusuf Ibnu Ismail an-Nabhani taalif ko. Boo demee ci paas 66 xëtu 66, danga ko fekk mu indi fa salaatu gii, te mooy fukkeelu salaatu bi téere bi indi. Téere bi da indi ay salaat yu bari, salawaat yi gën, salawaat julli yi gën yi ñuy julli ci gën gi ci sangub sang yi, julli yi gën yi ñuy julli ci yonent bi nga xam ne mooy sangub sang yi, moom la téere boobu di indi. Fukkeelu salaatu ba nag mooy sallallahu ala Muhammadin. Yusuf Nabhani nee na al imaamu Shahraani boroom xam-xam sufiyanke bu mag la, képp kuy liir sufi téere sufiyanke yi xam nga ko, ku ñu respecté la ci waa tasawuf. Moom imaamu Shahraani moomu Sëñ Musaa sax tudd na ko, ma nga naan imaamu Shahraani Kamal téeréem ba Bàmba lay misaal. Imaamu Shahraani moomu moo wax ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul man xaala haadihi salaata faqad fataha ala nafsihi 70 baaban min arrahmati wa alqa allahu mahabbatahu fi qulubi nnaasi fala yabxaduhu ila man fi qalbihi nifaaq. Mooy li ci téere Sëñ Suhaybu rek. Mu ne imaamu Sahraani dane ku wax julli gii, ku wax julli gii ubbil na boppam 70 buntu yërmande, te Yàlla dana sànni ak cofeelam ci xolu nit ñi, mooy nit ñi danañ ko bëgg, te kenn du ko bañ lu dul koo xam ne xolam bi ak naafeq da caa ne. Mu ne imaamu Sahraani yi loolu la wax ne yonent bi moo ko wax. Borom afdalu salawaat te mooy Yuusuf Nabhani ne sunu sëriñ maanaam Aliyul Xawaas nee na hadis bi ak ba ko jiitu Nee na ñi ngi ko solowoo jële ko ci lenn ci ñi xam Yàlla, ci an bahdil xaarifina, ñu jëlee ko ci Xadir alayhi salaam, mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne xadis ba moom, ñaari xadis yooyu lu wér la ci ñoom, nekk ci ahla darajati siha, ndax ci Xudar lañ ko jëlee, mu jëlee ko ci yonent bi, lenn ci borom xaarifina yi nettali ko. Loolu nag bokkut ak riwaaye bii mun ci xam-xamu hadis. Lii moom waa suufiyanke yi ñoom ñoo ko jagoo, ndax Xadir bi nga dund ba tey nit ñaa ngi koy gis, nit ñaa ngi wax ak moom. Borom Afdalu Salawaat tekki ne lii dëgëral lii mooy li borom xam-xam bi ñu wax Alxaafisu Saxaawi lam wax, lam tuxal jële ko ci Majdi Diini Alfirosabadi, muy saaxibul xamuus, nga xam ne da ngay topp sanad ba ca imaamu Samarxandi. Imaamu Samarxandi ne dégg naa Xadir ak Ilias, ñoom ñëpp Yàlla na sëlmal suñu borom nekk ci ñoom. Ñoom ñaar kenn ku ci ne dégg naa ci yow nga ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne amul benn kenn ku gëm Yàlla wax sallallahu ala Muhammadin lu dul nit ñi bëgg ko, donte dañ ko bañoon. Te nag lay tax ñu di ko bëgg doonul dara lu dul li ko Yàlla bëgg. Lii ko dem ci Afdalu Salawaat du samay wax, danga ko fekk paas 67. Kon ba tey ñu ne, ba tey mu ne dégg nañ ko moom yonent bi di wax ne ku wax sallallahu ala Muhammad ubbil na boppam 70 buntu ci yërmaande. Ba tey Yusuf Nabahaani nee na Alxaafisu Saxaawi, boroom xam-xam bu mag boobu, imaamu Saxaawi, moom itam jëlee na ci Majdi Diin, moom itam mu jëlee ci imaamu sama maam am sanad ba ci imaamu Samarxandi, mu ne imaamu Samarxandi dégg na ci Xadir ak Ilias ñuy wax ni am na ci bani Israil ab yonent bu ñu doon wax Asmawil wala Ismawil, Yàlla da ko doon may muy ndimbal ci noonam yi. Am benn bis nag mu génn di wut ab noonam, ñu ne kii daal ab njabar la, daay ñëw ngir du njabar, nañ yàq armem, nañ ko def ci côté géej gi, bu ko defee ñu gañe ko. Moom mu génn ànd ak 40 nit, ñu def ko ci côté géej gi. Ñu xam ne kon lii ay war la. Ay saxaabaam ñoom àndaloon ay àndoom yi ne ko kon nu ñuy def? Mu ne songu leen, waxooloo sallallahu ala Muhammad, ngeen wax sallallahu ala Muhammad. Bañ defee loolu rek, seen noon ya ñoo nekk ci côté bañ nekkoon ñoom ci côté géej gi, ñoom ñëpp ñu lapp. Kon mi ngi noonu. Alxaafis Saxaawi ba tey nettali na am na benn waaye bu jógee woon Saam ñëw ci yont bi ne ko yow yont bi Yàlla bi, sama baay de daa màggat te dalaa bëgg a gis. Mu ne ko indi ko. Mu ne ko moom kat daa gumba. Mu ne ko boo demee ne ko na saxal juróom-ñaari guddi di wax sallallahu alayhi wa sallam, kon dana ma gis ci gént. Mu ne mu def loolu, mu daal koy gis ci gént. Li yëpp nag du samay wax, ku dem ci Afdalu Salawaat te imaamu Nabahaani def ko, di boroom xam-xam bu màgg, page 66 67, danga fa fekk li may wax. Moom sallallahu ala Muhammad nag bari na ay lim, bari na ay lim yu ñu ko mën a def. Comme neex nga def ko, nga di ko def limu 66 ci limam yi la. Comme neex nga di ko def limu 92 ci limam yi la. Comme neex nga di ko def 100 ci limam yi la. Comme neex nga di ko def 104 ci limam yi la. Comme neex nga di ko def 110 ci limam yi la. Comme neex nga di ko def 111 ci limam yi la. Comme neex nga di ko def 114. Comme neex nga di ko def 368 bi nga xam ne mooy Valeur numérique am. Kum neexit nga def ko tarbiya. Am na ñaari façon tarbiya. Am na tarbiya boo xam ni da nga koy def 124 000, nga xam ne mooy limub anbiya yi ak rusul yi, limub prophète yi ak envoyé de Dieu yi. Loolu benn la ci. Comme neexit nga jël 368 multiplier ko par 368, mu jox la 135 424. Su ko defee moom itam loolu aw yoon la ci tarbiyu. Dama juum ci lim bi mu wax, 368 fois 368 moo la jox 135 424, 135 420. Kon 368 fois 368 moo la jox 135 424. Damaa jàpp ne damaa juum ci lim bi, waaye juum ma ci lim bi moo njëkk a wax ak ñaareel bi ak ñetteel bi, lépp moom la, 135 424. Nga xam ne danga ciy nekk ba lim boobu mat, nga tarbi ko, nga soogoon jël nag lim bi ngay saxal ci lim yi ma wax. Kum neex nga di ko liggéey si limub 644, kum neex nga di ko liggéey limub 1000, 1000 fois, kum neex nga di ko liggéey limub 1111, kum neex nga di ko liggéey 2222, kum neex nga di ko liggéey limub 3333, kum neex nga di ko liggéey limub 4444, kum neex nga di ko liggéey 5555, kum neex nga di ko liggéey 6666, kum neex nga di ko liggéey limub 7777, kum neex sax nga di ko liggéey limub 12 400. Nga xam ne fukki fan yoo am am 124 000. Kon mi ngi noonu, lépp lu ci waay man te man koo saxal rek, lum tuuti tuuti ak lum bari bari baax na. Li ci am solo nag mooy saxal gi. Waaw, saxal gi fi mu toll nii, boo ci doon def bisu jot rek 100, bisu jot rek 100, weer wi da ngay am 3000. Ku ci saxal bisu jot 1000, 1000, weer wi da ngay am lu jege 30 000. Kon lu ci waay mën a saxal na ko ci saxal ba noppi nag di ko def ngir jëmmi Yàlla, di ko def ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir fas yéene jëfe ndigal li Yàlla wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen julli te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo xam ne boo ko waxee benn yoon rek, ubbil sa bopp 70 buntu yërmande. Yàlla bëgg la, jullit ñi bëgg la, naafeq rek lay bañ. Ah, loolu nag bépp jullit bu ko xam lu mu ci man war na ko caa def. Kon mbokk yi, lii rek lañ doon wax ak yéen ci sallallahu ala Muhammadin. Xam naa bi may wax lim yi da am lim bu ma fàtte woon tam am solo lool. Kum neex nga saxal ko 368, te loolu mooy kum neex nga saxal ko 368, te mooy ñeenti 92. Waaye kum neexit 368 bi nga multiplier ko par 4, te mooy limu baat yi, moom itam moo lay jox 1472. Ci ay limam la 1472, nga xam ne mooy 368 fois 4 bi nga xam ne mooy limub baat yi. Waaye bu la neexee tamit nga multiplier ko limub araf yi, muy 14 araf yi ma waxoon léegi. Boo ci bërul alif ak ala, 14 araf moo lay jox 5152. Loolu tamit ci lim yi la, lim yi nga xam ne day dox ci jëmmi salaatu bi. Bu la neexee nga moom itam nga boole limub araf yi ak limub baat yi muy 18, ndax araf yi 14 la, baat yi 4 la, muy 18. Nga di ko liggéey, loolu moo lay jox 6624, 6640, 6624. Kon mbokk yi, sallallahu ala Muhammadin mi ngi noonu di salaatu gu gàtt te bari njariñ, bari ngëneel. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xamee ne dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko jullee jullin wu sell, te di ko julli ngir jëmmi sunu boroom. Dañu xam ne Yonent bi nee na yowmal xiyaam ku ëpp lu mu doon julli ci man, kooku moom may gën a jege. Yowmal xiyaam ki ëpp lu mu doon julli ci man mooy ëpp ay soxna ci àjjana. Am na ñoo xam ne nee na sama mbalka moom nga xam ne ku ca naan doomar, maa ngi leen di xàmmee ci bareel gañ daan bari la ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñe. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.